Naat côté boobu noonu. Parce que bu ma fa taxawoon, moom daf may gën a sex, te bu sexee daf may yóotu toog kal bi.
Moo tax nga ay.
Moo tax ma puus bopp bi. Génn fa ma taxawoon, génn foofu. Léegi yàq naa tànkam ba mu waroon kale.
Ardo bi, parce que benn moment ardo am na ci combat bi. Mu dem su ma jumul trois fois yoo xam ne bi mu njëkkee dem, ñëwaat na dem, ñëwaat dem, parce que dafa continuer woon di naaj. Ban moment la ko Lac poussé ba loolu am ci combat bi ak foo ko dóor?
Waaw, am na benn xam ne direct du gauche la boo xamante ne daf ko dal fii ci bakkan bi. Ak uppercut yi nga xamante ne moom moo génn foofu noonu. Waaw, yooyu ñoo ko gaañ.
Mais Babacar,
Loolu ci moment songo la wala ba wala?
No bañ jàppante noonu, fi la uppercut yi génnee.
Dafa am lu ma gis ci biir combat bi ba ñu mi-temps yi ñëw, parce que Lac de Guiers foofu dafa mel ne dañ koo conseillé que ni dama nga jeexal combat bi, parce que bëri na fa bëri benn bëri erreur, bëri Siteu dóor ko ñaari rafal gauche yi daal ci biir combat boobu noonu. Lan moo waral Lac de Guiers bëggoon gëdd Siteu jeexal combat bi vite fait ci heure boobu noonu ba jël coup yooyu?